Waaw, sant Yàlla rek, julli ci yonent Yàlla Muhammad, am contentement ak mbégte. Tey nag Sénégal gépp dañu kontaan ci li nga xamante ni sii tey moo fi am démb, di combat bu mag bi diggante Siteu ak Papa Sow. Ma toog ak waajuram, di koo xamante ni yaakaar naa ni ñi ko xam bariwul, ndax maandu teem ak laabiram ak njabootam. Tey ñu fekk ko fii ci kër doomam, muy Jàmmagën, di kër Siteu. Ma war ko jox sama micro rek, waxtaan ak moom ci li nga xamante ni si moo fi jaar ci mbégte, li nga xamante ni moo fi jaar ci stress, li nga xam moo fi jaar ci maanaam xeetu metti metti. Waaye loolu lépp suñu borom da ko dëxëñ, def ko mbégte. Ma war a jàkkaarloog moom. Maman, maa ngi lay ziar.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax.
Mbaa yaa ngi jàmm?
Alhamdulilah.
Bu ma la joxoon sama micro ngay nuyoo tey, olof ngay commencé wala séeréer ngay commencé?
Ah, mun naa commencé bu ma njëkk a jot rek, mooy olof.
Ndeysaan.
Ndax wax dëgg Yàlla, macha Allah. Su ma waxee ñëpp dégg.
Dëgg la.
Waaw.
Soo waxee ñëpp dégg. Léegi looy nuyoo ci séeréer?
Ah, li may nuyoo ci séeréer ten ref maxey simna nuun, leya nuun nga njoko njalo nuno fop, nuno sereer nu xana leya sereer rek, maxey simnam, gidmam. Yaam o leŋ waxane i xooxum nu inwa ngeno nu sika refe o yeng, refe i ñaal. Waxtu nu fadna rek nu way na Siteu. Bon nak tike daal nuno te ref, nuno njexun, nuno sikanun a koon nuun. Xeɗaam te miñ to xeɗaam te nana nuun, xeɗaam te a miñ fa nuun itam. Njega content a paax mete ƴakinoona ba xaadiid mete gen na, te ref mene sereer we. To a sikanga ten rek paax rek a jega. Xeɗaam o yaal rabda nuun. Gidmaam fop koy, gidmaam fop. Waagimo limo leŋ ndaa gidmaam fop nu xa sikna teen rek fa nu xa sikeerna teen, to fop siku teen, we nge'eena fo we nge'aanena ngupu, ndaa xeɗaam o yaal rabda nuun. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf. Nuyoo na ci olof waaye nuyoo na ci séeréer. Maman, tey kan mooy Siteu ak jëf ju rafet ji mu def ci réew mi ak fi nga xamante ni si mooy dimension bi mu toll démb, mu am bés bu rëy bu rafet bi mu am, sunu borom may ko ci ndam? Kan mooy Siteu?
Ah, Siteu de doomu séeréer la d'abord, première muy jullit.
Macha Allah.
Ay jullit jur ko, mu nekk taalibe Bamba, waaye ñi ko jur yëpp nag ay taalibe Cheikh lañu.
Macha Allah.
Di ci sant Yàlla bu baax, ndax sotti fee la ak sotti fii.
Sotti ci ak def ci.
Lépp waaw, da dégguma séeréer, olof bu baax.
Mooy sotti ci ak def ci.
Lépp rek benn la.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla, sant ci Yàlla bu baax. Waaw, te bi nga xamee ne rek mu ngi ci yoonam boo xam ne rek, ah, kenn waxul ne mën na lépp wala def na lépp, waaye su góorgóorloo tuuti rek tegu foo xam ne rek mag yu baax yi fa lañ taxawoon. Waaw.
Ndeysaan. Ma gis ni dafa mel ni da nga am contentement démb bésam bi digganteem ak Papa Sow bi Yàlla dogalee tey ñu jàkkaarloo, nga gis stade bi, mbooloo mi taxaw, ku dégg mun la Siteu, nan la la def?
Ah, sama contentement moom, wax dëgg Yàlla, xaw ma sa fu mu yem. Waaw, ndaxte saa su nekk daal damay kontaan ci Siteu. Siteu su bëree ba daanu, damay sant Yàlla. Bu nag su daanee, damay gën a sant Yàlla.
Macha Allah.
Waaw, ndax ñaar ñi wutu yëpp ay doom lañu. Kenn ku nekk rek bàyyi na yaay ci kër ga. Bon nag ku ci Yàlla may rek, sant Yàlla moo la war. Waaw, ndax Siteu saa yu daanoo, su nit ñi di wax, ma ne ko ñaari doom yi uti lañu, ku ko Yàlla jox rek jël ko. Waaw.
Ma gis benn mot bu ma dégg mu koy faral di wax ci fan yi: ñibbi naa ci samay mbokk, dama ñibbi samay mbokk. Lan moo waral moo boobu? Ndax fi mu nekk ci Jàmmagën, jàpp naa ni boo ko dee xool sax moo gën a doy waar ci jonwaar gi mu dëkk, ndax niñ ko jàppee ak fonk giñ ko fonkeel. Waaye nag xam nga junj doy na boroomi xalaat, mais su ma sañoon bon ñu mën koo xaw a leeral tuuti ci maanaam noo boobu moo wax noonu, ñibbi naa ci samay mbokk.
Waaw, ñibbi bi seen ci ay mbokkam aajuwul ne dafa amul kóolute fi mu dëkk. Fii Jàmmagën, su fi amuloon kóolute ba muy ut kër, tànnal nañ ko fu ne, waaye dafa ne duma jóge fii ci samay biir mbokk, samay biir xarit.
Est-ce que
Ci seen biir laay dëkk.
Mu ñëw dëkk si fii te fa seenu fee jóge nag, lu mu am ci biti itam fii lay toog.
Est-ce que
Kon nag loolu dara weesu ko. Ci biiri mbokkam soo gisee mu ñibbi fa, ci mbiru làmb la. Làmb, kii toog ci sama ginnaaw moo yore ci makaayam, sama nijaay la.
Macha Allah.
Xale la mais sama nijaay la. Ki ma bokkal ndey ak baay mu topp ci man dafa bëre ba bàyyi bëre.
Est-ce que kooku nu mu tuddoon?
Kooku Abdou la tudd. Kooku moo ko yor ci bëre. Même su nekkee Dakar moo ko yor. Kooku day saa yu amee combat day ñëw fii teel ko combat ba mu jeex. Bon nag am na droit comme kilifa la mu fekk si ko dëkk ba. Lii moo waral ne damay ñibbi sama dëkk. Waaye du caageen ne ah fi mu dëkk fii jàmm gën la xeeb. Déedéet, xeebu ko. Dafa fekk ne ki ko yor ci bëre Jonwaar la nekk te kilifaam la. Foog naa ne balaa mu koy ñëw di dab si moo ko war a dabi. Te ña ko fay yor yëpp tam yëpp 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 foofu lañ dëkk.
Dëgg la.
Waaw, ñii def nañu seen devoir mooy waa jàmm gën. Nday ak xale lañu, Siteu gënu leen juddu, gënu leen ndey, gënu leen lenn te uppale leen dara itam. Ndax lu Siteu am tey seen jàpp moo tax Siteu am ko. Ndax kenn ñemewul yow kenn. Waaw, ku ñu gungewu rek doo dem. Ñoom na dañ ko gunge, jàppale ko ci kanam, jàppale ko ci ginnaaw. Ndax dara weesul nga am sa ñaari jabar, am sa ndey, am sa baay, am say doom, nga bàyyi leen weeru Yàlla, demoo ci ñoom, ngay fanaan fii ci biti. Soo xëyee ci biti nga leen di fekk, su guddee ci biti nga leen di fekk.
Est-ce que
Bougé wuñu met li Siteu nekk dëkk ba yëpp, bougé wuñu met, ñu ngeeg man guddi ak bëccëg. Bon nag ñooñu kenn amul seen ngërëm lu dul bàyyi leen ak Mawlaana mi nga xam ne mooy fay jàmm.
Dëgg la.
Laa leen bàyyeel di leen di ñaanal itam saa su nekk. Su ma jullee balaa maa ñaanal Siteu itam yi laa njëkk a ñaanal. Ndax saa yu Siteu amee jàmm rek ñoo am ci jàmm ba pare. Waaye ñoom suñu amul jàmm Siteu du yendal du fanaanal.
Dëgg la.
Waaw, bon nag dama leen di ñaanal jàmm ak bépp doom boo xam ne rek jóg nga pour teral sa waajur. Ku jógul pour teral sa waajur itam maa ngi lay ñaanal Yàlla soppi la. Ndax teral waajur rek a wóor. Jàpp waajur rek moo wóor. Ndax Siteu def na ko bi mu nekkee xale te jigadiwu ko. Bon nag képp koo xam ne doom nga, yal na la Yàlla defal, Yàlla def sa xel nga fonk sa waajur. Waaw.
Ndeysaan. Loolu muy loo xamante ni moom la nit, moom la àdduna bépp doon xaar ci yow, ci wàllu nga leeral ni li Siteu expliqué que ni dem naa ci samay mbokk. Xam nga doomu aadama dafa xaw a doy waar, et puis ñun sénégalais dañu xaw a yéeme, dañuy dégg benn wax duñu xam nu wax bi demee, mais ñu interpréter ko neneen. Waaye lii nga leeral leer mënu koo passé. Mais Siteu dafa mel ni kon dafa doon bëre.
Waaw, ndax kii may waxal ni Abdou la moo topp ci man. Dafa bëre ba bàyyi bëre. Papam bi ko jur itam foog naa ne am soxna moo tax mu bàyyi bëre.
Papam bi jur Siteu.
Bi jur Siteu, waaw, bi jur Siteu. Dafa bëre ba bàyyi bëre. Am soxnaam moo tax mu bàyyi bëre.
Ndeysaan.
Waaw, bon nag Siteu dafa doon bëre ci famille, ñaari famille yëpp. Waaw, man samay rakk dafa bëri, samay rakk yëpp a bëre. Sama nijaay ngi ni toog.
Ndeysaan.
Waaw, foog naa ne ki ma topp rek sama taawu yaay rek moo bërewul. Waaye ñi ma bokkal muy samay rakk yu góor yëpp dañoo bëre. Waaw, te kenn ku nekk rek def nga loo xam ne rek nit mën na kaa wax. Bon nag Siteu bon doni na bëre, bëgg na ko, jàng na ko. Waaw, ndaxte dara weesul bëgg nga ko. Saa yu ko defee rek su ñëwee ay jooy laa koy jeexalee, léegi laa noppi. Waaye su ñëwee ma ne ko Siteu bàyyil bëre, ndax xale yi mënatuñoo génn. Mu ne ma yaay duma bàyyi bëre de, damay bëre. Waaw, bi mu décidé nag laa ko fekk. Waaw, ma xam ne lii mënu koo bàyyi di ko génne. Man mii li may wax rek sant Yàlla rek, sant Yàlla bu baax. Man bëre daanu Siteu ak daan laa yemale laa wax. Waaw, man su daanoo damay sant Yàlla, su daanuwul, su daanee itam damay sant Yàlla, ndaxte man Siteu bëreem duma def stress. Dem wallahi azim duma def stress.
Lan moo tax loolu?
Xaw ma, Yàllaa ko def. Siteu bëreem du ma jaax, du tax ma jaaxle, du tax ma tiit. Ndax lépp Yàlla la. Yàlla lii may wax ci julli laa jóge, Yàlla heure bi may jóge bi may jëm Yàlla bu ma ko julli. Man Siteu bëreem musuma cee tiit jaaxle, musuma cee jaaxle. Waaw, su ma tiitee daal doomu jàmbur yi moo tax ma tiit.
Ay dëgg la.
Ñi koy dabe Ñuy sonn ci ñoom mooy tax ma tiit, mais du Siteu.
Dëgg la.
Waaw, loolu la.
Ma gis ni def na lu am solo ci wàllu kóllëre, muy xaritam boobu nga xamante ni moo fi jógee, macha Allah, Fodé, barki Dembo Ndiaye, mu yëkkatil ko bâtiment bi mu ko yëkkatil. Te ni mu ko yëkkatee ci, est-ce que du yéen yéenay conseil Siteu ci jikko ju rafet jooju? Ndax nee na moom li nga xamante ni moom la seqoon ak Fodé, su Fodé amoon yéene yi tabaxal yaayam kër, sunu boroom Yàlla dogal, Yàlla moom ko ci combat bi nga xam moom la ko Fodé jëlloo woon. Combat boobu mooy reliquat bi li ci desoon, fondement kër gi, moom nee na soxlawu ci dërëm. Loolu la fondement kër gi ba Yàlla dogal lii mu ci dogal tey. Ba nga déggee Siteu xalaat loolu, yow noo ko gisee?
Ah, sant Yàlla rek, mu neex ma lool nag, ndax xalaatam la. Te bu mu jëlee décision boobu, ah, ñëw na waxtaan ak man, ma ne ko def nga lu rafet. Te itam dama lay wax ne bul wàcc sa loxo, du ci kër gi rek. Tànk yaa ngi dund, Yàlla di la ko jox, bul wàcc sa loxo, téyel, yaa fi des. Waaw, te itam mu ngi ciy góorgóorlu bu baax, yal na ko Yàlla jàppale. Ak yeneen ak yeneen. Man daal, wax dëgg Yàlla, nee naa ko daal, lépp loo mun tey doomu aadama yi tax. Kon nag lépp loo am tey danga koy delloo doomu aadama yi. Waaw. Ah, Papa Sow, Papa Sow dama koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm.
Surtout Papa.
Di ko ñaanal nag, yàlla na su amatee combat, yàlla na am ndam.
Mais loo koy conseil ci ni Siteu daf ko daan, mu ni man dama bàyyi bëre?
Du bàyyi, du bàyyi, yaramam a tàng rek, mais du bàyyi, ndax loolu la décidé na, loolu lay def, te loolu la yore njabootam. Bugg na gën a takku, gën a defaru. Yàlla baax na. Siteu Yàllaa ko ko jox tey rek, waaye moom ëllëg Yàlla dina ko ko jox. Na gën a jàpp bu baax. Lii Yàlla koy joxe, nit mënu ko jox boppam. Su ko nit doon joxe boppam, ni mu ko doon pareel ak yaakaar bu mu ci amoon, kon da ko yóbbu.
Dëgg la.
Waaye comme Yàlla, Siteu Yàlla la ko jox, na defaruwaat, dina amaat incha Allah. Yal na ko Yàlla defal jàmm. Te maa ngi koy masawu bu baax. Waaw, ndax saa su Siteu di dem rek dama koy naan ne papa du sa morom, may ko cër. Waaw, may ko cër, defal ndànk rek. Waaw, may ko cër bu baax a baax a baax. Waaw.
Jërëjëf. Looy tàggoo?
Ah, di gërëm àddina rek, gërëm àddina yëpp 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 yëpp, ndax ñi jot Siteu tey, ñi ñëw stade, ñi ñëwul sa ñoo ëpp.
Dëgg la.
Ñi ñëwul ak dëkk yi nga xam ne rek kenn ku nekk envoyé nga ma vidéo tey bi nga xëyee. Bon nag dañuy sant Yàlla rek, di julli ci yonente bi, di xam ne lii Siteu du Siteu, Yàlla la.
Dëgg la.
Du man, Yàlla la. Bon nag ñun ñëpp rek ñu booloo sant Yàlla te dellu ci moom, di julli ci yonenteem bu tedd bi.
Jërëjëf. Sunu people moom loo koy wax, muy télévision Te DJ Yves mi di suñu DG, vraiment bëgg Siteu trop.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Loolu ñuy ñaanal.
Ah, jàmm rek, yokk ba yëg ko. Ngeen yokk ba yëg ko, ndax ñaanal naa ko xale yi. Télé bi yal na doon ay télé yu bari.
Amin.
Den ay rajo yu bari.
Amin.
Te ngeen yokk nag ba yëg ko.
Amin.
Fi mu leen fekk ren, su déwénee yal na ëpp ay télé télé télé.
Amin ci
Te Yàlla may leen ci wér, may leen ci gudd fan, ndax lu nit di def rek wér a ci jiitu. Yàlla may leen tal ak fekkee ci barke Cheikh na Ahmad Tidiane.
Amin, radiyallahu taala anhu, sama sëriñ ba.
Wallaay aha.
Kontaan naa.
Wallaay.
Merci DJ Yves. Tey dama am contentement ak mbégte ni ma koy faral di waxee. Fii ñu toog nii tey mooy kër champion bi, waaye fii ñu toog nii tey mooy taalibe Bamba bi di Siteu, di koo xamante ni si kenn la ci réew mi, rawatina jàmmar gën gii ñu ne. Képp kuy wut référence wala woon ngay wut jom wala ngay wut ngor, soo taseeg Siteu booy boo nga taxaw waxtaan ak moom ci li nga xamante ni si tey mooy li muy dund fii ci Jàmmagën. Man lam yaskuri naas laa yaskuri laa, ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Kon waaye Siteu moom xam naa ni gërëm na waa Jàmmagën, ndax yaayam wax na ko, immeuble bii su ko neexoon mu dem yóbbu ko Jonwaar wala mu yóbbu ko Ouest Foire wala mu yóbbu ko Géejawaay wala feneen, mais déedéet, moom nee na fii nga xamante ni si mën naa la ni fi la yaroo, fi la ko baax fekk, fi la fekk baax, fi lay teg màkkaanam, jël yaayam andi fi ba waa Jàmmagën xam ni Siteu kat ma nga fa mu nekkoon. Ñu ziare ñëpp, di gërëm ñëpp, di nuyu sama doomi bopp muy pël DG. Maa ngi lay nuyu DJ Yves, sa liggéey rafet na, di ñaan ci doole Sayyiduna Muhammad. Sunu people muy télé bi nga xamante ni moo xew ci jamono, balaa déwén Yàlla nañ ci am ay Ay parce que sa liggéey rafet na. Di gërëm sama caméraman nag, xale la, am na jom, macha Allah, xam na li muy def, xam na fi muy teg tànkam. Jërëjëf.